Badara Gadiaga moom itam, kon discours contraire aux bonnes mœurs moom lañ ko doon toppee. Finalement am na yeneen chef d'accusation yoo xamante ni teg nañ ko si ndoddam. Ak ñoom Bachir Fofana moom, diffusion de fausses nouvelles si lu soxal sortie bi nga xam ne defoon na ko par rapport ak kan moo gagné woote yi ñu jëndal député yi. Mu nekk mbir ma nga xamante ni ñu bëri Sénégal yi dañ jàpp que ne ak jaay doole moo si am, te mënoon nañu traité dossier yi si beneen façon, maanaam gën a indi ay leeral bu fekkee ne kii dafa wax loo xamante ni leerul. Ndax yow tey da nga jàpp que ne justice kumba am ndey ak kumba amul ndey moom moo nekk di am actuellement?
Moo fi am. Tigi moo fi am, ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Ñun boo xoolee ci Grand Théâtre xam ne ku mu am ndey ak ku mu amul ndey la. Beneen bi si des mooy Abdou Nguer ak Badara Gadiaga ak kii Diakhaté, Bachir Fofana ak Moustapha Diakhaté ak kii Thiam, kii Ndiaye mi ñuy jàpp kuréelu kii ANEFA.
Djiby Ndiaye.
Djiby Ndiaye ANEFA, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Ñoom nañ leen bàyyi ñu dem, ñi téye leen ban njëriñ li ñu amal Sénégal? Nga téye leen pour kenn du wax. Loolu amul solo. Ni ku wax naa la téye. Kon yow kon xanaa da nga bëgg a feesal kaso yi, amul njariñ. Li am njariñ mooy président Diomaye, li ñu lay ñaan mooy réew boo ko yoree da nga ko yore ci dal, yore ko ci jàmm. Loolu la ko baax ki wax. Réew mi yore ko ci jàmm, yore ko ci dal. Lii mooy mën a avancer Sénégal. Waaye ku wax ñu jàpp tëj, loolu amul njariñ. Ñii nañ leen bàyyi ñu delluwaat. Man daal loolu laa gis daal ne ñoom ñëpp nañ leen lu ñu leen war def, bàyyi leen ci màggal gi ñu dem màggali. Màggalu sëñ Bàmba gi nag, lu ci waay def, bu déwénee di nga xam ne màggal gi defoon nga ci màggal gi, ndax sëñ Tuubaa moo ko wax de. Sëñ Tuubaa moo ne sama màggal gi bu ñu ko màggalee ba ngoon, Yàlla day ful samay may. Kon loolu dafa war a leer ci bopp sénégalais pour ñu xam ko. Président Diomaye, bàyyil gars yi ñu dem. Lii daal moom laa ci am lu may wax. Ñoom ñëpp nañ leen gracier, bàyyi leen ñu dem. Jërë ngeen jëf. Abdou, maa ngi lay ziar bu baax, sa nijaay a ngi lay ziar, Baye Fall. Sama waay la lool.
Jërëjëf. Sànq nii bi ñuy commencé, am na kuy wax si live bi ne mus na bokk ak yow émission, nee na boobu la la mujjee gis. Di leen nuyuwaat encore bu baax a baax.
Ne ko maa ngi koy fay.
Public. Ayca Assane, traitement dossier yi, surtout yi nga xamante ni moo soxal wàllum liberticide, maanaam nga wax sa xalaat ñu jàpp la yóbbu la ndungu siin. Tey mu nekk li nga xamante ne nii ñu bëri dañu jàpp ne justice kumba am ndey ak justice kumba amul ndey la.
Bon, man je dis que ne mënoon nañu xaar lépp ci Pastef ba mu des
côté boobu.
Lu mel nii quoi, li nekk di xew ci réew mi. C'est-à-dire mënoon nga xaar ci ñoom ñu ne xarañuñu, parce que wax ji bëri woon na trop bi ñu nekk ci opposition bi. Maa mën gi bëri woon na trop. Donc tey bi ñu ñëwee tey ba def gis lu mel nii, li ñu war a def mooy ñun ñëpp ñu taxaw ñaawlu ko, parce que Ousmane Sonko ci boppam moo njëkkoon taxaw ci compte Facebook am wax ne article 80 hérésie la, dañ ko war a dindi. Kon donc ñoom tey bu ñu ñëwee tey, li ñu waroon def mooy loolu noonu ñu fexe xool naka lay demee ba nga xamante ne liberté d'expression dina am. Ba pare tamit ñu xool tamit ñiy toog ci espace bi, espace ci débat public bi, ñu xool naka la ñuy encadrer seen kàddu ba nga xamante ne mbir mi du ñu ne du am pëccëxoo. Kàddu yi nañ ko woddu war woddu ba nga xamante ne buy dem ci askan bi nañ mën a xam ne ñii kat dañuy wax ci li nga xamante ne luy jëmale réew mi kanam la. Mais li ñu gis mooy benn genre terrorisme bu commencé am, c'est-à-dire benn esprit dictateur bu commencé fës loolu. Donc loolu nag vraiment mu nekk li nga xamante ne ñoom nañu xam ne vraiment mënul prospérer Sénégal, mënul dem. Parce que xam lu tax mënul dem? Dafa am leen li nga xamante ne dañ ko xeexoon démb te tamit dañ koy continuer di xeex. Du Ousmane Sonko, du kenn ku ñuy teree wax suñu xalaat ci dëkk bi ni muy doxee, amul. Ay sénégalais lañ comme ñoom, wax seen xalaat moo tax ñoom tey ñu toog fi ñu toog. Kon sénégalais yi dañuy continuer di wax seen xalaat. Beneen bi ci des, mais Ousmane Sonko ak ñooñam lan lañ fi deful? Te 2021 en 2024, sénégalais yi ci njaxare gi ñu nekkoon fii, ñun ñëpp, ñun lépp la fi fekk ci loo xamante ne lu yomb la. Bu demoon wuy ji, amaana li fi xew yëpp du fi xew. Taxaw na fi wax ne Adji Sarr naa di sax gënoo bu ABC dowaa da dangit bu ABC, taxaw wax ne waa APR, si vous avez quelque chose entre les jambes, Traité fi ne dañu def Macky Sall comme ni ñu defoon Samuel Doe. Samuel Doe nan lañ ko defoon? Mais loolu noonu yëpp am fi. Kenn ci ay ñoñom taxaw ouvertement saaga le président de la République Bassirou Diomaye. Ñu tegaat ci quelques mois mu saagawaat le président Macky Sall. Lan lañ def? Utal ko ay kayitu dof. Loolu mooy justice? Non, damay laaj ndax loolu mooy justice? Justice bu ñu koy wax, balance la bu témboo bu yem, ñëpp yem ci. Mais li fi am du justice, làq doom dóor doom la. Te ñun ñëpp xam nañ ne nag lii ay méthode populiste la, c'est-à-dire populiste yi ñooy doxalee nii. Xam nañ ne liñ doon leen xaar dañ ci lajj, dañ ci commencé lajj lamentablement. Maintenant lenn lañ bëgg a def: fexe nit ñi, tiital nit ñi ba nit ñi dootuñu wax. En tout cas ñun waa République des valeurs, ñun waa République des valeurs, suñu taxawaay ci opposition bi dañ koy assumer. Amul kenn ku ñuy teree wax suñu xalaat ci réew mi, d'autant plus que ne réew mi fu mu jëm baaxul. Économiquement, le pays est à terre. Lan lañ Sénégal xoolal li mu doon am ci ay dons rek, c'est-à-dire pour wan na la ñii, c'est-à-dire nekkuñu sax ci yitte askan bi. 8 milliards la ñu am ci dëkk bu daan am plus de 200 milliards, ci loo xamante ne état yi dañ doon la ko jàppale, Allemagne, France, États-Unis dañ doon la ko jàppale. Tey ñu nekk dugal ñu ci seeni détails yooyu, chiffres yi dañ ko maquillé, mënoo ko prouver. FMI di la xaar ba léegi. Mais jàpp nañ ne Ousmane Sonko, il a du travail ci li mu war a nekk, na ci nekk, mu wàññi wax ji ba pare. Saa bu génnee dañuy constater ne le gars day mer. Mais lan lay mer? Yow koo xamante ne li nga laaj yëpp jox nañ la ko, yow yaa joxoñ nañu fal ne leen maay diw, diw mooy man. Gars yi wóolu leen, fal leen. Ñoo ñu def le premier ministre, nga jiite administration bi. Sénégalais yëpp def constat ne réew mi doxul. Mais yow am nga liggéey, wàññil wax ji. Fii kenn defu ko fi dara ba muy mer. Fii encore une fois kenn saagu fi Ousmane Sonko. Li fi am yëpp ay feela yu ñu relaté. Li fi am yëpp, je dis, ay feela yu ñuy relaté, kenn créé fi. Fii gisoo fi kenn ku taxaw saaga Ousmane Sonko. Bu amee nañ ko wax, nañu wax ne diw moo saaga. Au contraire, saaga yi xam nañ fu ñuy jógee. L'autre jour ci ay allocution dégg nañ ko mu ne gars yi nañ dem ci réseaux sociaux yi, buñ demati ci médias yi. Mais réseaux sociaux yi, gars yi xam nañ ñoom lan lañ fa nekk. Demal page Thierno Alassane Sall wala Thierno Bocoum, leader yi nekk ci opposition bi yëpp, demal seeni page nga xool ñan ñoo fay nekk matin, midi, soir di leen saaga.
D'ailleurs saaga yooyu noonu sax gis nañ sortie ministre bi yore wàllu mine ak pétrole di Birame Souleye Diop.
Non, kooku moom saa bu ma wax ay waxam quoi, je suis désolé. C'est-à-dire xam nga man boo may wax, non, xam nga boo may wax nag may wax nit koo xamante ne Non, déglu ma la.
Xam nga su ma la
Non, nag may wax responsable, waxi responsable nga may wax. Man du ma déglu irresponsable. Bi ma déggee ñu ne wax na, dama ne dafa tina toj-toj, parce que si la dëkk. Saa bu génnee génne asaka, saa bu génnee wax génne def asaka.
Finalement ñoom est-ce que fàttewuñ ne sax ñi ngi si nguur gi?
Parce non, c'est-à-dire Birame Souleye, mais Birame Souleye, Birame Souleye na wax ak sénégalais yi ci litre carburant lu muy jar Sénégal.
opposition sax. Surtout.
Birame Souleye na wax ak sénégalais yi ci litre carburant lu muy jar Sénégal. Ñu xool ko ak prix yi nga xamante ne moo am ci sous-région bi, gën ko lawal ci Afrique, waxuma la ci àdduna. Sénégal bokk na ci réew yi nga xamante.